Ndeysaan di ko koo rootal dina naan parce que da ngaa set, sa da ngaa sell. Koo mënta root ci àdduna dina naan parce que Fatou il est attirant, parce que il est sympa. Ay waay Lawbe waay. Fatou koo rootal dina naan parce que da ngaa sell, sa ndox sell, fi nga dëkk sell, nga xew yàlla boo xewi te doo xewi. Damaa juumoon di wax waxi dof, artiste yi jaay ma naan waxal Fatou Laobé dama xewi, dama xewi, na nga te mosoo xewi, xamuñu xewi, ñi naan ma yaa xewi te xewi woo. Fatou il est attirant. Di nuyu sama yaay Penda Guissé, yàlla na yàlla sagal, yàlla na yàlla suturaal. Sonn ngeen ci xuloo bi Fatou Laobé, Pawlish ngeen ne ma Fatou Laobé dama baax, dama sër la. Penda Guissé yàlla na la yàlla suturaal, yàlla na la yàlla sagal. Di nuyu sama papa Saneex, yàlla na la yàlla suturaal. Ay saa yaa baax. Sa jongo man xam naa ci dara parce que gàttoo njooloo keroog laa dama gi nga njool njoolaay bu rafet, def sa chignon bu rafet, def say talon, def say escarpe ak sa patérine. Fatou Laobé yaa rafet. Ay Fatou, je m'excuse maman. Doo nekk ci weer woo xam ne muy sow Ramadan, muy weeru yàlla, lu ma ci def jéggal leen ma, ngeen baal ma. Xaw ma dara, xale laa, dama précoce, 97 laa. Yaa ngi mbëggeel ko yóotu di ko parce que da ngaa rafet. Fatou ko yóotu di ko jot parce que il est attirant. Ko waxtaanal dina la déglu parce que da ngaa rafet. Sa diggante mooy raw lem parce que il est attirant Fatou, te il est mignon. Ay Fatou Laobé yaa généreux, il est mignon Fa. Yow doo ma sa réeroo kenn parce que da ngaa rafet. Ku la cuq da laa tooñ. Diñ nga, oyof nga, lawa pir nga. Ay Fatou yaa rafet waaye. Fatou su ma la tooñee de jégal ma xam ne waxi dof laay wax. Ay Fatou su ma la tooñee te jégal ma xam ne waxi dof laay wax ak seetaan nekkoon sama noppi naan waxal lii waxal lii, su ma toppoo seetaan dinaa xew. Ay waay téere seen làmmiñ yéen a bari wax waaye barke fen foofu ñuy wax noppi leen. Ay Fatou su ma la tooñatee jégal ma nga xam ne waxi dof laay wax. Ay Fatou bu la Pawlish tooñatee jégal ma nga xam ne waxi dof laay wax. Dara weesul Fatou di nga gën a xew. Musal ma ñi yow kese nga da ngaa mignon. Looy fireeti parce que yaa ngi rafet galant, c'est pas erreur la gàttoo njooloo tay mara ko yor. Ay Fatou yaa mignon waaye la bi looy fireeti yow mi rafet doo fiir. Yow la ñëpp miin parce que ku mën a way way nga, ku mën a way way na. Fatou yaa mën a way way la way bi yëkkatil ma ma waxal Fatou Laobé ci waay. Fatou bëgg ma bëgg maa la gën a bëgg. Mon chéri, mon chéri. Ay Fatou, I love you too Fa, I love you too, I like you Fatou Laobé. Tey ma lëmbal ma nga. Lay lay ay Fatou yow sa loxo waay Fa. Tey laa lay lëmbal ba nga xam ni may la pire. Jëlal li may lëmbal tey nag damaa sol sol boo xam ne lii mooy solu jàmm muy weex te weex dafa attirant. Chambre weex, yére weex, ay téere si naam yi bari ngeen a génn néeg bi. Tey Fatou Laobé lay teral tey.
Yow seen téléphone bi nga tàng dafa war a am ay sponsor lëppal lay def.
Ay fa seen waay na loxoy tàcc waay wala ma génn parce que dëgg ko nag. Waykat yi ñoo soxor, ñu ngi bëgg a fayal Fatou Laobé. Taaloo Fatou Laobé fii à partir d'aujourd'hui néeg bi néegu Fatou Laobé la. Fatou Laobé ngeen baal ma ak yéen ñëpp parce que mbokk naa ko ku laal laal ka keneen. Tey boo laal joolaay joolaay dañuy génn. Gisoo ba laal Sonko joolaay yëpp a génn di way way Sonko yi Sonko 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 dina ko way. Tegal ma bi tegal ma beneen bi. Tey Fatou tey ngay xam ne dox la tooyoo dina la baal ba nga xol bi sedd. Tey nag war nañoo génne benn waay bala ngaa dem màkk parce que soxla ren dama yóbbu màkk. Indi ma beneen bi sonn naa ci, indi ma beneen indi ma beneen indi ma beneen indi ma beneen indi ma beneen. Fatou li yàqoo la man gën naa ñàkk parce que koo tamit muy sow Ramadan muy weeru suñu borom. Indi ma beneen bu teg xuloo yi de ma daw gën xuloo yi bu teg xuloo yi mukk xuloo yi paase na bu teg xuloo yi mukk mu yeewaat. Fatou yàlla na yàlla sutura. Fatou nee nañ nit dina laal ba laal lu mu xamul, damaa laal lu ma xamul nag.
Waaye fële ma jàppoon ak nit ñi di ma jay Pawlish da ngaa xew, da ngaa xew. Ba peut être soo xew di wax lu ma saf yaay àll leen ko soit parce que maa ngi faare. Ndeysaan moo nooy ni ko waate naka xew nii lay def ci meer du la muy seetloo du la demal sa xel du yokk sa xel. Ay Fatou moo gën a xew. Ndeysaan. Defal ni wala puso ni.
Non, lewul. Non, fombul baax, setul. Non, setul.
Nii lay def ci meer da lay misère loo la na ma sa xel. Ay Fatou. Laay la la la. Ay Fatou ku mën a way ngi Fatou yaa mën a way te Fatou li ma nekk ci yow da ngaa attirant ba amul ba ñëw keroog sama xol bi dafa sedd parce que ma ne ma sëgg Fatou te Fatou naka tey yow barke Serigne Touba Mbacke sa rafetaay jéggi na day Fatou yow attirant. Waykat yi bàyyi leen ma sama diggante ak sama yaay, génn leen sama diggante ak sama maman parce que Fatou il est attirant, parce que Fatou il est sympa mais woola. Mbëggeel metteem xamoo ci dara parce que Fatou yow jar nga pare parce que da ngaa rafet. Ay Fatou Laobé yaa mën a way. Su ma tooyee tey jégal ma waxi dof laay wax sama xel nekk fi des fois folie jàmm ak précoce ak folie. Ay sama yaay Fatou Laobé il est attirant. Laay laay la la Fatou Laobé moo gën a yomb. Ay fa bàyyi naa misaale miskaane fu ma jaar doo fa jaar de. Yow loo laajte, boo laajte or dina la ko jox, boo laajte oto dina la ko jox, boo laajte diamant dina parce que Fatou il est attirant ba Fatou il est sympa. Ay Fatou va te faire. Laay la di nuyu sama rakk ji nga xam ne dama ko bëgg a takk tuuti sax Ndey Fatou nga xam ne yow incha Allah la 14 février la jël la too ci lim voiture dorée ak cravate d'or parce que ay or parce que sa yaay or la xam sa papa xam or seen famille xam ay lawee prix ay lawee ay Fatou Laobé il est attirant. Ah Fatou yow ko bëgg dina parce que dana way way sa mpp ku mën a way la for Fatou il est attirant say sinon rafet say make-up gën a rafet. Fatou yaa rafet waaye Fatou Laobé yàlla na Yàlla teral jàmm waaye di leen toog sonn nga nag mais normal la liggéey moo demee noonu. Xaalis dof ku ko lekk di nga liggéey parce que sama xaalis lekk moom Fatou di leen toog di nga gën a liggéey sama xarit koo laaj sa xol di la ko jox parce que ni jigéen di mel nga ko attirant sympa mignon généreux Fatou Laobé parce que say talon moo gën a rafet parce que say make-up romb loolu Fatou yaa rafet waaye par force Fatou koo bañ dina la ko jox parce que da ngaa rafet. Peut-être kii ne tey du xam. Ay waay li xew jaay xew ci xol lay nekk xam ne da gën a xew yàlla xew ñi xam naa ne ah kii amu ci mi ngi jaay daa mal mi ngi jaay ay nag. Ibn moom aw ni dafa ama bii di moo koy aw parce que laaj na ama ay galaaj pour awal ko waaw aw kapak la mu mën a aw sama téere yu bees yi moom fan la Fatou yow xewi woo ay xewi woo
Da ngeen taaj, da ngeen taaj, da ngeen taaj.
Wuy xewi woo ay Fatou wuy xewi woo wuy xewi woo wuy xewi woo wuy xewi woo
Am na benn xale bu
wuy xewi woo wuy xewi woo wuy xewi woo wuy xewi woo ay Fatou wuy xewi woo wuy xewi woo ay Fatou wuy xewi woo Fatou wuy xewi woo ku ne ñaar xew yàlla gaañu wuy xewi woo wuy xewi woo ay Fatou Wuy sonu naa. Ay Fatou, tooñ nit ak a metti di ko baalu. Tooñ nit di ko baalu moo gën a métti ci àddina. Souvent nga ngay baalu ko banque ku mën a histoire, da nga koy baalu pour xolam sedd. Sooy ba putain de merde. Eh, tooñ nit di ko baalu metti na. Souvent nga koy baalu ci waxi dox di fecc. Bu xam naa moom ki nga tooñ mi ngi jàpp ñaamam di reetaan. La Fatou yaa ngi reetaan. Ay des motos parce que yaay dafa commencé salissant, papa dafa sali. Yaay dafa salissant, mais papa dafa sali tuuti, mais yaay dafa salissant, papa dafa sali enfin. Léegi kii nettali moom am na sama kër ku fi ñëw tey bëgg koo tas, waaye doo ko tas. Mi xaw mi si xaay xaw ma luy dootuma ko lekkati, luy miske bu dee si omo dootuma ko lekkati, bu dee soo kilis je vais bàyyi les moutons, bu dee si je vais bàyyi les kuy, bu dee ay nag je vais bàyyi. Léegi nag maa ngi baalu ñëpp àq, di leen jéggal, di leen baalu. Ah, man sama direct du yàgg parce que damaa xew. Bu yàggee tamit YouTube bi xam naa dañ ko daal parce que day am ñu mais tubaab ngeen di lekk. Léegi nga commencé si di commencé toog te ay duurkal rek ñoo dàq fen ci lu Yàlla bind. Soo Fatou Laobé ñoo ko aggravé, ñoo ko kii aggravé, métti kuy aggravé xaalis. Léegi maa leen ci ñaari dof ak ku xew. Fatou dafa xew, damaa dof. Génne ci aar ak aar, sàcc ak sàcc yi ñooy ànd, bu ñu xoolee sàcc koy arrangé, artiste ak artiste bu xoolee ñaari artiste jënte moom ku jaay tiir ak xulee takkaleen boole te parce que kii day takk wala bi ñoom ñu lijjanti ko xool duñu setee. Génne ci diggante Pawlish ak Fatou laay may direct pour ba ngaa bëgg a kii toon nag yaa comprendre. Ah, léegi nag sama ar bi ak sama waxi dof yi, incha Allah damay sagal sama yaay Fatou Laobé. Buñ ko tee ba mu de, buñ ko tee ba ci àjjuma ji, maa koy sagal yëmbal amul passe gratuit la di def soirée. Kenn su gis sama live tey ngeen gis xam ni man it sart bee en plus damaa mën a way. Léegi sama way nag incha Allah jël ma sama caay ñu ma rafet nga xam ne misa laa ko jëlee pour lu leer. Bàyyi naa misa juum tey laa ko jëlee léegi yaa comprendre. Léegi nag sax maa ngi jégalu ba samedi. Samedi ma damay def live bu neex a neex a neex. Adamo xam maa ñëw dugg sa direct léegi incha Allah. Maa ñëw dugg sa direct parce que ki ngay sagal sama xarit la, tax ki tax ma mel ni ki tax ma gën a xew muy Waly. Maa ngi dugg sa direct léegi, mais damay sangoo pare naan café parce que damay def petit déjeuner déedéet au guddi. Waaw, au lit suba la damay def petit déjeuner guddi guddi la damay def petit déjeuner au yére au lit dafa am au lit au damay def petit déjeuner au yére. Léegi nag tey ci kanam yére ko damay copier parce que ñii buñ ko soo copier duñ copier parce que.